مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex, waaw waaw. Si mu lay neex mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokk internet Thiaroye Info TV yi. Waaw, ku ci nekk ak fa nga ne ak ca la nga nekk, fekk naa la fa daal lay nuyu. Waaw, seen émission bi nga xamante ne moo di Kay Ndogu. Waaw, tey dañu def déplacement daal di ñëw seet si ñi nga xamante ne ñoo di waa Saxaadatul Daarayni Benno, waa nekkee fii si Thiaroye Gare, plus précisément ci butigu Bamba bi. Ñu ñëw taalal leen suñu micro daal di xool ñoom nan la ñuy joxe seen ndogu. Waaw, damay fas yéenee jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di waaw sëñ Babacar, mu daal di waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne moo jëm ci ndogu yi nekk ci waa daayira Saxaadatul Daarayni Benno. Sëñ Babacar, nuyu naa la.
Jàmm baax. Waaw, ñu ngi siyaar baax. Waaw, di santaat Serigne Touba bu baax. Santaat Serigne Touba, santaat Serigne Touba dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouride. Waaw, ku ci nekk xam nga Baye Fall moom maanaam ni mu dëppoo ci koor gi.
Ndogu moom daanaka boo xoolee ñoo ko njëkk a tàmbali muy mbiru Baye Fall ba nga xamante ni maanaam ñoo ko jël sosoo ko. Kon mu yoonu Cheikh Ibra di yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, maanaam lii depuis 2003 lañ ko tàmbali, yàgg na du tey. Naan dañ ko doon defee côté si 110 ba, mais Yàlla def ni teer bi ñëw ay mbiram ñu indi ko fii ëxlu Baye Fall bi fi nga xamante ni fi la saxaaru daara ni bennoo nekk, maanaam ñi nga xamante ni ñu wéeru ci ginnaaw sëñ Elimane Diop muy jëwriñ bi, muy sëñ suñu sëriñ suñu yaakaar sëñ Modou Ngom jaamu Sëriñ Touba. Maanaam lii lépp ci ay ndigalam la teewoo, ci ay ndigalam la doxee. Sidi Fall bi nga xamante ni nag ginnaaw Yàlla moom mooy suñu tuddkatu Yàlla, mooy suñu sikarkat, maanaam ñoo ëmb lépp mu doon loo xam ni ngëneel la ak tawfeex. Mais di remercier tamit ñi nga xamante ni borom télé bi nga xamante ni ginnaaw Yàlla yéen a ñëw teewal feeñal suñu yéene, feeñal suñu lépp. Kon waa info, waa Thiaroye Info TV, kon mënuñu loolu sant la gërëm leen, ndax mbiru Sëñ Tuubaa moom képp ku koy fësal rek da ngay fës ba faw rek ak doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen xam daal dañoo tàmbali rek. Waaw, dañuy tàmbali rek, mais yàgg nañ ci nag, barke Sëñ Bamba.
Kon Thiaroye Info TV ay doomam ay mbokkam rek la fi teewal. Waaw, di wax ni nag pareeguñu, ñu dem xoole jëwrin Baxaaw moom lan la ñuy jox ci ay kàddu. Jëwrin Baxaaw, jëwrin Baxaaw, loo xam ci waa daayira Saadatu Daara Benno?
De soxna Ndeye, maa ngi nuyoo ba pare di la ziar, di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax, di ziar waa Daara Benno bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi bañ ko tàmbalee yàgg na. Joxe koor bi mun nañ ni Caaroy ba mu daj, bu ñuy xool ñi ko fi njëkk a def si lañ bokk, ba tey ñu bëri di ko roy, te lii joxe ñam lu baax la. Di santaat waa daara bu baax a baax, ndax ñun tamit lu ñu am ak lu ñu mën waa daara bi di la sox, di la santaat yow tamit bu baax a baax. Jàpp nga si daara bi yaay Fall tamit maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit sama jëwriñ Ilimane Diop bu baax a baax a baax.
Ña macha Elimane Diop nga xam ne lépp sëñ bi da koo teg ci loxoom rek. Waa ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Xanaa rek du ñuy def ñu dugg si biir. Jëwriñ Elimane Diop ak ki nga xamante ne moo di Sidi Fall Zikrullah, ñu sànni seeni kàddu avant ñoo terminer ak yow. Waaw kay, ñu dem.
Ay at a ngi nii ñu koy def, kon daaw defuñu ko ndax feebar bi moo teewoon nit ñi. Ren suñ borom def na ñu am jot ba di ko def. Xaalis bu bëri nag lañ ciy def, mais nag sant Yàlla rek. Duñ koy def yëpp pour jaamu Yàlla yi la, defuñu ko pour suñ bopp. Waaw, dañuy jaayante suñ ñaq ba pare doo ko jaayante leneen. Suñ ñaq la ñuy génne def si ba pare keneen ku ñëw fekk ñu si. Waaw, chaque jour nag nii lay demee ba weeru koor gi di jeex. Waaw, parce que bëri na ñoo xam ne si ñun lañ ko gisee. Fii ñu ko fiy def, yaakaar naa ne ñun ñoo ko fi njëkk a def. Lii ñun ñoo ko fi njëkk a def. Bëri na ñoo xam ne ñun si ñun la ñuy roy di ko def. Waaw, chaque ajjuma bu jot nag dañuy def lii, dañ koy gën a yaatal. Mais booba léegi nag suñ borom mu ngi ñu ciy may ndam. Waaw, ñu ngi ñaan daal mu gën a saawaan, gën a baawaan. Yéen nag ñu ngi leen di gërëm, seen site bi Yàlla na gën a jëm kanam, gën a yaatu, gën a nekk ay télé télé. Waaw, loolu daal lañ leen di ñaanal.
Waaw, daayira bi de dëgg Yàlla ñu ngi sant daal, maanaam lu yàgg dëgg la te mi ngi bëgg a yàgg. Maanaam ñu ngi sant jëwriñ Elimane Diop, di sant waa daayira bi yëpp, di sant mbooloo bépp, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw. Lii nag Serigne Touba moo ñu dimbale rek, du sunu njàmbaar, du sunu lenn. Waaw, bëgg lu baax rek la, ñun daal ñoo bëgg lu baax moo tax ñu def lii. Lii nag mi ngi bëgg a yàgg, maanaam 20 at yi léegi jege na, kon lu yàgg dëgg la. Ñu ngi ñaanal sunu jëwriñ Elimane Diop, Yàlla yàggal ko ci kanamu mbooloo mi ak mboolum jullit yëpp. Di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw seet ñu mi Caaroy Info, télé bu mag bi. Ñu ngi leen di ñaanal fu Walfadjri yem ak fi Sud FM yem ak fi TFM yem, Yàlla ngeen fa tàmbalee, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Caaroy gépp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwul kenn, di sant ñëpp, di jégalu nag bu baax a baax. Jaajëf, kontaan naa.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki àdduna yëpp. Di siyaare baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha Bassir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di siyaare Sëriñ Cheikh Jëm Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Lépp lu naan ko seen maam yi tedd yi, suñu borom kattan def ko mu soobee. Di siyaare baax Sëriñ Cheikh moom dugam jaamu Sëriñ Tuubaa suñu wasila, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Kattanu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare ñëpp, jërë ngeen jëf. Maanaam du roy maam Serap Fall rek, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom ku ne xam na ni ku wax ndogu wax Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñun nag amuñu mënuñu, Waaye nag yaakaaruñu ku dul Cheikh Ibrahima Fall Lamp, gëmuñu ku dul moom. Barke moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ay nag yi dénkaan nañ fa ne ñun ñëpp. Kenn ku nekk am na sëriñ bi mu siyaar. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ñu boole ci benn daara wa bi nga xam ne moo tudd centre daara ni Bennoo, nga xam ne Sëriñ Modou Ngom jaam Sëriñ Tuubaa moom moo ko sos ci jamono yi Sëriñ Abdou Khader Mbacké. Loolu di dox ba jamono Sëriñ Saliou mu yàgg lool, ñu ànd ko ak moom di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi lool tamit ko wér. Loolu war ñu joxe ndogu ñun. Waaw, man Sidi Fall Zikrullah maa ngi siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp ci weeru tedd wi ñu nekk, di baal ñëpp ak di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ma ñu teew ay at yu bëree bëri. Di siyaare baax Cheikh Mamadou Ngom jaam Sëriñ Tuubaa suñu wasila, maanaam ma doon tudd ko di Yàlla nag, sëriñ bi dimbali ñu ñu tudd Yàlla boole koog di karole, maanaam di yëngu ci wàllu xiin yi, di yëngu ci wàllu sikar brut, di sampal def lépp. Loolu nag mbaaxu sëriñ bi la. Ñu ngi siyaare moo àdduna yëpp, bàyyi ñu kenn, maanaam di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, Sidi Fall nag day yëngu fii Thiaroye la dëkk, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la defee lépp. Am na ay xiin yu yëngoo ci ay lu ci mel ay anniversaire ak ay réception yëpp dañ koy yëngu. Numéro bi da ngay woo suñu manager rek, ku ci mel ni Cheikh Fall wala Babacar, ñu ngi koy siyaar baax a baax. Ah, Waa Thiaroye Info TV ñu ngi leen siyaar, di leen ñaanal baax suñu borom defal leen jàmm, ma leen wér, yokku leen ba nga yëkkoo.
Waa Thiaroye Info TV.
Yàlla télé bi bokk ci télé yi nga xamante ni maanaam partout dans le monde lay dem. Kat na suñu Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, jërë ngeen jëf, jërëjëf, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay fii.
Ay gaar, plus précisément waa Butigu Bamba, waa Saxaadatul Daaray ni Benno, ñoom ñi nga xamante ne tarkaala macha Allah, doxuñu ci lu dul waxtaanee Serigne Touba, doxewuñ si lu dul ay tànk Serigne Touba. Waaw, tey ñu toogoon fii, waaw, doon def zikrullah bu baax a baax a baax, joxe ay ndog yoo xamante ne waaw, ku ci ne gis nga sa bopp. Te nii lañ ko fas yéene defee ci koñ bu nekk, ci gox bu nekk, dañ fay dem xool nit ñi nan la ñuy joxe seeni ndogu. Waa ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax si teewlu bi, di jaajëfal jëwriñ Elimane Diop ak Serigne Sidi Fall Zikrullah ak mbépp mboole mi nga xamante ne yaa ngi bokk bendoo rek, bàyyi woon si ittee ñëwoon tey fii ci joxe ndogu yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Del wax seen émission nag Kaay Ndogu, ñëpp la fi nekkal, bàyyiwul kenn, képp ku ñëw rek yaa ngi ci biir. Kon la laa leen jox dig daje ci beneen koñ ak beneen daayira ak beneen gox seen émission Kaay Ndogu. À très bientôt.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.